Leen bu baax a baax yéen ñuy internet Dakar Buzz, mbégte ca waxtu la ñuy àndal di janoog yéen, rawatina suñu internet yi nekk ci diaspora bi nga xamante ne ni ñoom ñoo ñu fi tax a ñëw tey ak émission bu bees bii di bitim réew. Comme ni ngeen koy gisee, donc bitim réew, émission bu bees tàkk pour suñu moodu moodu yi ak suñu faatu faatu yi nga xamante ne ni ñu ngi si pays yi nga xamante ne ni ñoo nekkul fii ci Sénégal, maanaam pays yi nga xamante ne ni ñu ngi hors de nos frontières, di fa daan seen doole ngir seen réew. Waaye nag ñoom ñooñee du ñàkk des fois ñu fay jànkuwante kay jafe-jafe yi nga xamante ne ñu leen koy teg. Ñu ngi fii seen pays d'origine, maanaam Sénégal bi ñu bàyyeekoo, moo xam mu doon seen parent, moo xam mu doon seen jegeñaale, moo xam mu doon seen xarit, moo xam mu doon ka nga xamante ni sax xamuñu ko. Lépp rek lu ñu leen mënti teg, moo xam muy wàllum vol, moo xam muy wàllum arnaque, muy wàllum infidélité, muy wàllum abus de confiance, yëpp bitim réew gi la ñu koy waxtaanee ak yéen. Danañ ko amal mercredi bu Yàlla sàkk si ngoon, nga xamante ne danañ ubbi appel yi. Yéen ñi nga xamante ne bëgg ngeen see participer si thème bu ñuy waxtaanee, ngeen woote si, indi si seen xalaat. Lu ñu tax a jóg mooy jëlee li nga yenn jafe-jafe yu ñuy dund ba rek ñëpp dund si anam gu gën a mucc ayib. Ba tax na daal chaque mercredi lay doon fii si Dakar Buzz. Képp ki nga xamante ne ni victime la dund yenn yi ni mel, moo xam si lu mu mënti doon, mën nga ñoo woo ci 76 833 90 10, 76 833 90 10. Boo ñu si joindre, wax ñu sa rek difficulté, daañu la jël. Bu ko defee rek jàllale ko fii si bitim réew, ñu daal di koy waxtaanee ngir rek loolu mën fee jeex ba faw. Mi ngi noonu, ëllëg si mercredi bi mooy suñ numéro bu njëkk. Danañu ko dooree ak wàllum arnaque, ña nga xamante ne ni ñuy woote ne ay sëriñ lañu, dóor nañ leen koppar gu takku loola, jël nañ leen fii si bitim réew. Suba lañ leen koy tegal en direct si Dakar Buzz si ngoon. Noonu lay demee nag chaque mercredi, ñu jox leen si dig daje tous les mercredis fii si Dakar Buzz. Ku si rek bëgg participer, 76 833 90 10. Service commercial bi fàttewul benn yoon ñi nga xamante ni bëgg nañoo fësal si li ñuy yëngu fii si Dakar Buzz, gunge émission bii di bitim réew. Mën nga woote si numéro Dakar Buzz yi. Bu ko defee danañ si waxtaan ak yow, nga bëgg contrat wala nga bëgg jàllale rek ci benn émission, lépp am na. Boo wootee rek danga si am plus d'information.